Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sama doom, maa ngi lay nuyuwaat bu baax. Géej nga ma dégg, yaram bee sutante woon, waaye alhamdulillah. Démb de dëkk bi amoon na yëngu, waaye alhamdulillah, lépp yënguy jàmm la rek, tegul ci démocratie. Tax na ma gis ci ay jàngat yoo xam ne danaa la jox yóbbante yi, benn mu ci nekk nga joxal ma ko boroom. Bi ci njëkk, kii di Ousmane Sonko moo ko moom. Beneen ba ca topp, kii di ñii di askan wi dëkke réew mi ñoo ko moom. Ba ca toppaat, kii jiite réew mi mooy boroom. Bi ci njëkk mooy kii di Ousmane Sonko. Moom kat fi mu toll nii daal dama ko tàmbali amal yërmande. Xam naa dana yéeme lool nag ci dégg loolu, ci koo xam ne li ëpp ci saw askan yow lañ jox bopp. Waaye yërmande ji mooy dafa mel ni la daloon Omar ibn Abdul Aziz la ko tàmbalee dal, te moo di ne ba fa ka jiite woon jullit yi bàyyi ko te dénkoon nit ñi ne na ngeen bu ma fi jógee na ngeen fi teg Omar ibn Abdul Aziz mi, ndax ak maandoom ak ko ragal yàllam. Bi mu ñëwee ci jumaa ji, mbooloo mépp daje, ñuy jaayante ak moom. Dafa taxaw ci kaw minbar bi ne leen: yéen aw nit kenn waru leen a tànnal ki leen di jiite, yéen a koy tànnal seen bopp. Daal di wàcc. Bi mu bëggee wàcc, mbooloo mépp àndandoo yuuxu ca kaw ne ko: ñoo ngi seedaloo suñ boroom ne amul kenn koo xamante ni doy nañu, wala keneen ku ñuy jiital, wala kenn koo xam dana xëccoog yow ku du barab bii, ndax yaa ko gën a yelloo ñëpp. Jël nañ la teg la ci suñ kanam, ngay doxal suñuy mbir. Ñëpp maase jaayante ak moom. Nga xam ne dafa am tiitaangay xol ju kawe ju rot ci xolam, ba ca kaw minbar loola daanoo sàbba suñ boroom ca kaw. Li njëkk bis boobu mu tàmbalee ba ni mu wujjee suñ boroom, ak dundam dafa jaxasoo. Ndam daan dunde wuuteeg lool nam daan dunde ci jamono yi nga xamante ni ci góornóor ak yooyu rek la nekkoon. Mu mel ni kon mooy yërmande ji nga xamante ni mooy li ma ambal kii di Ousmane Sonko, ndaxte li ëpp ci askan wi maam jox nañ ko seen bopp. Te it waxuma la bëgg gi ak sopp gi, waaye maam ñàkk sago gi ci wóolu ndax ay waxam ci doyloo gu mat sëkk. Kon nag xanaa ñaanal ko suñ boroom rek mu kàttanal ko, dëgëral ko, ba nga xamante ni ëllëg bu Yàlla dogalee mu dem ba yor réew mi, li nga xamante ni moom la ñuy séentu ci moom, ñu gis ci moom lu kawe njort. Ndax lu ko mooy rek dana tiis lool, te ci ku am xel wala ñëpp ne yow la war gaa tiit, ndaxte réew mi jaxasoo na, li war a jaar yoon li ci ëpp jaarul yoon. Ki fi nekkit donte ne mu ngi liggéey, waaye jëfandikoo dooleeg sañ-sañam yàq na ay jëfam. Kon nag képp ku fi wuutu ëllëg, am nga liggéey bu mat sëkk boo xamante ni dana la doy sëkk ab coona. Waaye nag leneen it am na ci benn sens, mooy ay ndaw moom nit Ki jiitu seen kanam, saa yuñ ko bëggee sopp ko, bu bëggee jubal dana yomb ci moom, ndaxte dañ ko cee jàppale. Yàlla na Yàlla taxaw leen, barke Alxuraan karim. Beneen bi topp mooy ndaw yi laa koy jox, wala ñëpp sax, rawatina ñi nga xamante ni dañoo jóg ne Ousmane yow la. Boo boobaa nii ñu def, ndax defoon nañ ko ci kii fi nekk di Macky Sall, waaye ngalawaay moom it bu fekkee suñ borom dogal na ba mu toog fi, tey suñ borom dogal ba mu mucc ci jikko yu doy waar yi nga xamante ni moom la kii fi nekk yore, boobaa ndaw ñi buñ xajamal ak toogam. Te it defar ku ne xam na ne lu metti lay doon ci njëlbeen ga. Bu boobaa it nañu nangu rek te xam ne ñoo bëgg a defaru, te ku bëgg a defaru faaw mu metti. La ci jiitu mooy ci bay dunde. Boobaa nañ ko nangul ba ceeb ba daan jóge bitim réew, buñ ko bëggee dakkal nañ am ngor ak muñ ci mën a dunde ceeb bi nekk fii, te it nangoo bay. Ba ci diwlin gi nañ am ngor, diwlu seegal gii ñu mën di ko dunde, nangu koo dunde ba keroog qualité bi di mel nañ bëgg, te bàyyi fi jàmbur yi. Dugub ji fi nekk ñu koy bay ak mboq mi, bu boobaa it buñ mënta am bele bi, nañ nangu am muñ di defar mburu moo xamante ni mburu dugub lay doon ak mburu ci mboq mi, ndax mu ëpp vitamine sax nag ci buñ xoolee ba dëgg-dëgg ci wàllu wér-gi-yaram, di ko nangoo dunde te nangu koo bay ba keroog ñuy am lañ bëgg. Ba tey it wàllum mbayum fruits yi nañ ci nangoo góorgóorlu te nangu di ko nal, jus yi cay génne ñu bàyyi dëddu boisson ak yeneen yay génn bitim réew, tey naan yi ñuy defaree ci réew mi, ndax moo gën ci yaram, moo ëpp santé. Góorgóorlu nangu koo jëfandikoo di ko consommer ba keroog qualité ba di mel nañ bëgg. Ba ci wàllu dàll yi it nañ gën a fonkaat bu baax suñu uude yi ci wàllu der yi, dàll yi, wàllu ceinture, saak, mbubb, yëpp yoo xamante ni dañ koy liggéey ci der, ñu nangu di ko jëfandikoo ak lu mu tar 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 ba keroog ñuy am qualité bi nga xamante ni moom lañ bëgg. Ak mboolem yëpp rek, mboole seen damay bañ a guddal, nañ nangu mettit woo cay am ak na muy mel ci ñàkk qualité ba ci njëlbeen gi, nañ ko nangoo jëfandikoo ngir dimbalee ko ka xam ne kilifa gi nga xamante ne moom lañ teg ci suñ kanam ne ko yow la, ba keroog mooy mel lañ bëgg. Lii nag ma ko joxal askan wi. Beneen bi nga xam ne moom nga may joxal nag kii di président de la république de Macky Sall, moom mi nga xam ne moo fi nekk, mooy lii xew démb nga xam ne dañ leen may dug may sax ak nangu la, ndaxte kii di Abdoulaye Wade, Yàlla suñu borom kàttanal ko te wéral ko, moo ko fi defoon daan ne léegi wane li la naqari moo xam wala li la neex jëlatul ñaan, da ngay yëgle rek waaye jërut tàggoo. Léegi nag comme que moom Yàlla dogal na, xaw ma nag ragal la wala xel ma ko yedd wala lu mu mën a doon, waaye def na ko, muy jox leen autorisation ñu def ko. Gis nañ ne def nañ ko ci jàmm, amuk dal, dara yàquwu fa, dara sikkut. Wax dëgg Yàlla ko xool xam ne moo ëpp jàmm. Kon ñoo ngi koy ñaan li nga xam ne moo ko dese ci réew mi na ko continuer noonu. Képp ku bëgg a wane li ko naqari wala muy wane li ko neex, mu defe ko ca nam ko bëggee, ndax way takk der yii ñëw taxawu ñee sàmm seen sécurité bañ amal liñ bëgg, wax liñ leen naqari ba mu yegg, moo gën a yomb fuuf nga ne leen du ngeen ko fi defee, fitna di am. Ku xool xam loolu, nanga ko waxit ne ko ngir Yàlla lii bu fekkente ni mooy jur jàmm, ñu puus élection yi, defaraat lépp, wala mboolem 15 yi nga xamante ni ñoo wane woon ne dañoo bëgg a bokk, ñu dugal leen ñoom ñëpp. Te lii de parrainage yi muy bàyyi léegi.
Ñu jël ko sànni te xam ne li ëpp lu yàqu moom moo ko yàq. Li ci toppaat moo di ne wàllum ñetteelu mandat moom yaakaaruma ne nekkati na ci xelam. Bu fekkoon ne nekkoon na ci it, jàpp naa ne génne na ko ci. Bu fekkee génnewu ko ci it, na yeddaat boppam te xam ne am réew bu fekkente ni da nga faa tabaxoon ab pant dong boo xamante ni matu sax 5000, 50,000, war nga ko faa mën a bàyyi say doom dëkk ji, say sët dëkk ji, ku ca dëkk daal lii ka sa maama ko tabaxoon ñaanal ko. Rawatina nag ba nga fa defaree ay hôpital, defar fa ay tëli, defar fa ay yeneen ak yeneen, la ko yàq wërta bàyyi ko ci yow. Te bu la leeree ne boo laajee ñetteelu mandat, ak bu fekkente ni yoon dala ko may sax, mu leer na ne boo ko laajee fitna mën naa am, bu fekkee da ngaa bëgg sa réew waroo koo laaj te muy dëgg. Bu fekkente ne yoon may na la ko, nit ñi nangul la ko, te fekk sa làmmiñ waxoon nga ne duma ko defit, gor day sàmm kàddoom. Ndax kat boroom xam-xam yi wax nañu ne nit ki moom feeg waxagul moom boppam, waaye saa yu xasee wax moomatut boppam, ndere ne dafa jëfe la mu waxoon. Yii daal benn bu ci nekk sama doom, na nga dem ba ca kama la ko joxloo, nga fexe mu jot ca. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Suba ak jàmm incha allah ñu ñëw ci wàllum santé Karbala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Wa adim salaataka bisalaami ala nabi fi alihi wa sihaabihi ya waahidu.